Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ji, ana ñan ñoo ko bëgg? Ana ñan la seen xol yi di feex su fekkee gis nañu photo bu mel nii? Ndax dundam wala deewam dina tax ñu dellu ginnaaw? Déedéet. Ñun Oumar Sall dañ ko bëggal suñu bopp te dañ koy bëgg ba keroog yowmal xiyaam, ndax gis nañ ni yoon bii mu ñu tegal mooy yoonu dëgg. Ñun bañ ci nekkee ba léegi xam nañu suñu bopp, xam nañu li ñu doon def avant et après bi ñu Oustaz Oumar Sall dugal ci sunna, li ñuy def actuellement xam nañ ko bu baax. La ñu nekk woon ñun xam nañ ko, li ñu nekk waat nii ñun xam nañ ko. Xam nañu dëgg du yem ak caaxaan. La ñu nekkoon bu njëkk ñun xam nañ caaxaan kese la. Yoon woo xam ne da ngay def lu la neex, defal lu la neex. Boo jàngee benn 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 salaatu, boo ko jàngee mu effacé lépp, da nga koy dégg. Nee na ñoom njaalool, sàccal, jëwal, defal lu la neex, benn salaatu boo ko jàngee mu effacé loolu lépp. Même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu mu fi teg lu toll noonu, amul. Dund nag saxaaba yi ba génn àdduna, musu fi teg benn mbind boo xam ne wax na ni, wala benn xadis, benn aayab alxuraan boo xam ne wax na ni defal lu la neex, après boo ko jàngee rek mu effacé lépp. Amul si diine ji bokk. Ngeen ni li buñ kenn wax enquête dañ koy wax, parce que day pousser xale yëpp ñu defi bakkaar, day pousser xale yëpp ñu defi njaalo, day pousser xale yëpp ñu defi sàcc. Defal lu la neex, boo jàngee benn sol après muy effacé lépp. Xale bi gis loolu dem di ko jàng, après nit ñëw di leeral ni loolu amul. Boo ci nekkee ba faatu ci, wallahi safara mooy sa kër, parce que du diine. Yonent bi musu ko jàngal kenn. Dafa doon xiirtal saxaaba yi ñu dund dund islam, mooy yeewu fajar di dem jàkk. Foo déggee noddu 2 heures nga daw jàkk, foo déggee noddu tàkkusaan nga daw jàkk, foo déggee noddu timis nga daw jàkk, foo déggee noddu geewee nga dem jàkk. Te moytu te bari looy jàng alxuraan, bari looy jëf ay jëf yu baax, moo xam naafila la wala julli ko yoor yoor, wala bari looy jàng alxuraan. Lii la sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloo ay saxaaba. Ñu dem ba 300 at gannaaw Yonent bi, ay nit ñëw indi benn salaatu, mu ni boo ko jàngee mu effacé bàkkaar yëpp. Mbokk yi, lii nga ni duñ ko wax nit ñi, buñ ko waxee ngeen ni dafa saaga suñu tariqa bi, dafa tudd suñu sëriñ, dafa tudd suñu sëriñ. Kan moo tudd seen sëriñ? Dañuy leeral nit ñi li fi ne, dañ koy leeralal nit ñi. Mooy li ngeen teg fi comme diine du diine. Wax naa keroog, def ko sa kër, toogal sa biir kër nga def ko fa. Bu ko def vidéo, bu ko génnee, bis boo ko defee vidéo mu génn ci biti, nga wax si diine ji la bokk, dan la koy delloo, danaan la bokk ci. Su fekkee sa sëriñ moo ko indi, ñu ne waxul dëgg, parce que bokk ci diine. Dañ koy leeral ñun di da nga bëgg ñu noppi comme ça, ñëpp a toog quoi, ni pat. Yéen ngeen nekk ci réew mi def lu leen neex. Bu ñu waxee rek ngeen ne plainte gendarmerie, plainte police, dafa dara tax nit ñi noppi. Dañu noppi, day gën a metti, mbir mi day gën a takkarnaasi, parce que la ngeen bañoon ñu wax ko faf sax faf lañ koy gën a leeralal nit ñi. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn ngoonu ajjuma bu mu daan nekk si jàkkee di wax Allah Allah Allah. Loolu amul, bu leen sonal seen bopp, amul. Soo amee sa tegtal nag indil, mais lii amul. Ngir nañ noppi, bu leen ko wax. Waxee dañu ne la yóbbu gendarmerie, dañu la yóbbu police. Subhanallah, du ngeen tuub, du ngeen ragal Yàlla si diinam ji, ngeen bàyyi nit ñi leeral li am. Yow sa maam indi na fi ay bind tekk dugal ko si diine ci la bokk, après keneen ñëw ni lii bokk ci, ndax gisuñu ko si alxuraan. Amul fenn alxuraan bi muy wax ni lii validé nañ ko, amul fenn ak sunna fu muy wax ni lii validé nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn àdduna def ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na sëkk, amul dara lu manqué. Mu demaat si gannaaw mu ne taraktu fikum amrayni, bàyyi naa leen ñaar, bu ngeen ko toppee du ngeen réer mukk. Saxaaba yi taxaw ni ko Yonent bi ban ak ban la? Mu ne kitaaballah wa sunnati, téere Yàlla bi ak sama sunna, mooy samay wax man Yonent bi. Yonent bi nee na def leen, Yonent bi nee na bàyyi leen. Diine lii la alxuraan ko wax, diine lee la sunna moo ko wax. Waaye diine lii na sëriñ diw moo ko wax, diine lii na diw moo ko wax, su ma neexee ma bañ, parce que man sëriñ bi xam naa kenn yónnu ko, du yenent, du yenent, du saxaaba, àndul sax ak saxaaba yi, parce que Yàlla wóolu ko. Bu ko Yàlla wóoloon dafay nekk yenent wala mu ànd ak saxaaba yi, nekk ci xar yi di xeex ak moom. Mais Yàlla wóolu ko sax pour mu ànd ak saxaaba yi. 300 at bi Yonent bi génnee àdduna, c'est la sa sëriñ doog a judd. Na wax la Yonent bi wax, fa lillaahi alhamdu, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais bés bu waxee leneen lu bokkul si diina, dañ koy weddi ba mu saf sap. Soo amee sa tegtal indi, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su fekkee li ngeen di wax dëgg la, indi leen seen tegtal. Moo gën pelante yi, amul njariñ, parce que nit ñi dañuy gën a wax li xew, dañ koy gën a wax. Seen yaram a xasan nag, ngeen daan wokkatoo loxo, loxo doytu leen, da ngeen futti seen digg gannaaw tekk ci miir bi du bomb, te day gën a jëm kanam rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.